كونه لي علنا عصمني من الغداء واللنا أحمد ربا كونه لي علنا عصمني من الغداء واللنا أحمد ربا كونه لي علنا عصمني من الغداء واللنا سان جهادي ست باق حسنا بزاري وباطني وعصنا وبالله وللنبي تبينا ولي ما اختاروا فتينا وبالله وللنبي تبينا ولي ما اختاروا فتينا أشكره.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu mbokk taalibe yi, ñu leen siyaar, nekk fii ci wàccaayu màggal gi, ci départu campagne bi tombeek 10 safar, daal di dëppoo 15 18 septembre 2021. Ñu ngi nii nag ànd ak sëñ Diène Sène di membre administration, ñu nar ko jox kàddu gi mu indi ay leeral ci lépp li nga xam ne ci wàllum planification la ak prévision ci màggal gi. Asalaamaaleykum sëñ Diène.
Waaw, waaleykum salaam Mohamed, ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen sant, di sant yëpp ñëpp ci taxawaay yi ci turu administration rek. Comme ni ngeen ko xamee ñëpp, ba nga xam ne def nañ réunion comité directeur bi nga xam ne moo jëm ci màggal Touba bu ren bi, ci la administration décliné feuille de route bi nga xam ne moo war bépp commission. Ci noonu ba léegi nag, depuis ay mois ci ginnaaw, commission yëpp taxaw nañ temm ci doxal li nga xam ne moom lañ moom tâche yi ñu leen jox. Ba tey nag loolu moo aboutir ci journée tey bi nga xam ne moom la ñu war a départ. Départ bi nag, d'habitude ñun ñëpp xamoon nañ ne 14 safar la doon nekk souvent, mais tey dañ koo wàccee ba 10 safar, ndax ñëpp xam nañ ne ren dañoo war a dalloo suñu siège bu bees bi nga xam ne moo nekk Touba. Te loolu ku ko wax wax liggéey yu bees ak liggéey yu gën a laaj temps. Loolu tax ren ñu wàccee campagne bi, indi ko ba fii. Waa commission organisation ànd koog yeneen commission yëpp. Commission bu ne am nga fi représentant boo xam ne di nga ñëw génne sa bagage yi nga xam ne moom nga soxla pour mu war a mën a dem Touba. Ci noonu daal ñu ciy woo mbokk taalibe yëpp rek, ku ne fa nga ne, ñu teel a génn cellule yëpp yi ci biir réew ak yi ci bitim réew yëpp, ñu xam ne ren daara ji dafa fas yéene dalloo siège am bi nga xam ne moo nekk Touba. Ci noonu cellule bu ci nekk ñu ngi lay dagaan nga jël oto, waxatuma la say membre, waaye ña nga dëkkal yëpp, képp koo xam ne mën nga koo indi siège ba rek, daara ji pare na pour dalal leen, incha allah.
Ak ça bàyyi jën, loolu am na solo. Léegi ci wàllum départ yi, nan lañ ko organiser ndem bagage yi ñooy dem tey ak matériel yi, mbooloo bi ku nekk yan date lañ prévoir, incha allah?
Waaw, départ bi d'habitude aussi ñëpp xam nañ ne mbooloo mi 16 safar lañ doon ñëw, mais comme yëpp rek ren lépp day gën a teel, ndax gars yi màggal bi ñu fas yéene màggal ren daa bu doon lu ñuy lim dañ naan daa nar a triplé ya nga xam ne ñoo jiitu. Kon ren gars yi dañoo wàcce waat dem bi encore le 15 safar, incha allah. Mbooloo mi yëpp ci lañ fas yéene ñëw dal ba waajal liggéey bi, ndax ñu teel cee nekk, incha allah.
Ni nga ko gisee nii, ñu ngi nii ak sëñ Saliou Fall Wade, teewal fi commission organisation, nga xam ne daanaka li jëm ci wàccaayu campagne bi seen loxo lañ ko teg. Kon dañ ko jox kàddu gi mu indi ay leeral li nekk ci wàccaayu commission organisation ci màggal gi ak itam wàccaayu campagne bi nga xam ne day ñëw départ, incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi siyaar bu baax. Waaw, di nuyu mbokk daal bépp te tuub bu baax. Alhamdulilah, day mel ni ñu ngi ci jàppandaw gi. Kon bu ko defee dañuy daal di takk jóg rek. Saa su ne nag xam na ni ñu koy waajalee campagne bi moom, ku ne xam na ni maanaam liggéey beeg yëpp, bagage yeeg lu ne rek mu ngi ci biir. Kon nag Baye Fall yi saa su ne noonu koy daan waajalee màggal daaw, màggal daaw jëkk, màggal ren gi noonu lañ koy waajalee. Fexe ba maam bagage yi mën a dem yëpp daal di jiitu, daal di ñu daal koy yóbbaale. Ren nag li ci xaw a spécial mooy comme ni ko ñëpp xamee rek, dañoo am dal bu bees, te ku ne dal bu bees ne waajtaay yu bees, waajtaay yu bees daal di wax matériel bu bees.
Moo tax ren macha allah ñu xool am yeneen matériel yoo xam ni maam fàggu nañ ko yokk ko ci campagne bi, te loolu it lépp day taw feex rek. Moo tax ni ñu ko gisee nii maam daanaka lépp yemb na, te it ren ci lañ gën a teel a dem, ndax ku ne xam ne 14 safar lañ daan dem, waaye ren demee na 10 safar lañ dem. Kon ñu ngi nii ci une semaine avant màggal gi. Loolu nag buñ ko defee maam am na ay warluwaay yoo xam ne war nañ koo yeesal ci barab ba yooyu noonu incha allah buñ demee moom lañ fas yéene defar balaa mbokk taalibe yi ñëw. Bu ko defee mu ñëwee rek incha allah fekk lépp yemb, ñu daal di mën a wéyale liggéey incha allah. Kon maam ñu ngi woo mbokk taalibe yëpp rek, gaa yi gën a farlu ci gan ñi, gën a indi gan ñi, ndax li ñuy waajal nii yëpp daanaka pour gan ñi la. Yeesal beeg lépp lu ñu def rek gan ñi, gan Sëñ Tuubaa tax. Kon ñu ngi soñ mbokk taalibe yëpp ñu gën a farlu, daal di ku nekk rek jéem a indi gan goo mën. Ñu ngi tubaab baax si kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bisimilah, ñu ngi nii ak beneen commission bu am solo, ndax ku ne màggal daal di wax bernde. Kon ñu ngi nii ak suñu jëwriñ sëñ Ousmane di jiital waañ bi, ñu laaj ko laaj yan préparatif lañ nekk ci màggal gi ci wàllum innovation yeeg wàllum menu yi ngir mu mën ci indi ay leeral.
Mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa, barke Serigne Bara. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di leen jaajëfal, di santaat bu baax a baax ci weer yi nga xam ne muy weeru màgg, weeru safar, ñu ci ànd ak sunu waa daara Majmahun Nurayni, ngir nga xam ne jëfe ndigal gi nga xam ne sëriñ bi digaloon nañu ko muy wàllu màggal gi. Wàllu ku ne màggal nag da nga naan bernde. Dinaa nag ñu ngi ci wàccaay nag boobu léegi daanaka un mois avant ci ay réunion ak ay waxtaan ci wàllu menu yeeg yooyu ñu koy doxalee. Ba nga xam ne tey jii mbokk taalibe bu ñëw ca dal ba rek incha allah da nga ca bëgg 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 goo xam ne moom lu fa wax lay doon. Lépp nag ñu ngi ko nekk ci wàccaay boo seetee lu jëm ci wàllu ndugg yeeg yem lenn ci nga xam ne première partie bi jot nañ ko def, bi nga xam ne moom bañ a raw waa convoi bi nga xam ne day dem campagne, ñu mën cee yóbbante yenn yu mën cee jàll. Am na ci yenn yoo xam ne nag jot naa des, xam naa fii ak jeudi nag ci la nekk ci wàllu ndugg beeg yooyu incha allah. Nara nag lu muxtaare rek loo xam tey ji mbokk taalibe dinañ ci bëgg lool ànd ceeg waa daara ji comme ni ko sëriñ bi diglee, muy ku ne màggal moom xam ne màggal moom bernde la, maam rendi dafa ay xéewal yu muxtaare yu murite yaatu lool bañ a am xaaj ak seen ba mbokk taalibe yëpp kenn ku ci rek yëg sa bopp ma nga xam ne bu déwénee incha allah da nga yàkkamtiwaat pour màggal jotaat ba nga ñëwaat ànd ak ceewaak daara ji. Ñuy sàkk ci mbokk taalibe yëpp ñu indi gan yi yaatal leen tamit, ndax moom gan moom loolu dong la am, ndax day xool day gis te bu yeggee tamit day nettali. Te moo tax incha allah ñu waajale ko noonu ci wàllu xéewal ak bernde ci ay menu yu am solo di 16 au 19 safar incha allah nga xam bëgg nañ daal loo xam ne lu moxtaar ak ay coppite tamit indi nañ ko ci wàllu ndékki yeeg yëpp sax macha allah. Ñuy wax mbokk taalibe yëpp moom ñu waaj ko bu baax a baax, képp koo xam tamit am nga mbokk wala keneen koo xam tamit nga indaale ko ca dal ba ngir ñu mën a ànd màggal gi ci wàllu xéewal ak ci wàllu bernde yi incha allah.
Waaw Ba Ousmane, kon ñu leen jox dig daje ci màggal ga rek ci dal ba incha allah. Jaajëf. Asalaamaaleykum, ñu ngi nii ak suñu mbokk tànk yi nga xam ne itam liggéey bi ñu ngi ciy barkeelu lu am solo. Kon xam naa dañu jox kàddu gi sëñ Bachirou ngir si seen tur ñoom ñëpp rek mu indi ay kàddu seen wàccaay yeeg ak yëg-yëg ñi am ci wàccaayu màggal gi. Bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, di nuyu mbokku taalibe yëpp, di leen jaajëfal bu baax, di wax ni màggal bi ñoo ngi koy waajal bu baax a baax ak suñuy mbokku taalibe yi nekk suñu ginnaaw ak ñëpp daal ñoo ngi koy waajal. Waaw, ñun nag murid nag dañoo am loo xam ne moom lañ am, am tamit fu ñu jëm. Lu ñu am mooy màggal gi, fu ñu jëm mooy dëkk bu sell bi muy Touba. Moo tax ñoo ngi koy waajal bu baax ak suñu mbokk taalibe yi yëpp. Waaw, di ko waajal bu baax ci campagne bi, lépp daal ñoo ngi koy waajal. Waaw, daanaka loolu rek ay daanaka mag yi fi jaar yëpp wax nañ lépp daal. Waaw, man moom dama siy dolli rek. Waaw, waaw.
Jërëjëf sëñ Bachirou, jaajëf.
Sant santaat santati dëkkee sant Xaadim Rasul borom màggal gi. Defoon nañ ko daaw, fekkee waat déwén di baaxantal mag lu mu def ren mu jikko bu déwénee na ko defaat. Di sant waa daara ji yëpp, Ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla defal ñu xaas ci dundam gi, mu yàgg fi lool te wér, ba liggéey yi mu liggéeyal maamam yépp mu yeggale ko te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal waa daara ji tam, lu nu mën ren Yàlla na nu mën lu ko ëpp déwén. Di ñaanal ñoom ñëpp, di ñaan campagne bi dem, Yàlla na ko Yàlla def nañ ko defe woon daaw, dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, ñu màggal ci jàmm. Ñaan Yàlla tam mu may ñu tawfeex bañ defe ko ni ko sëñ bi bëggee te mu nangul ñu ko. Ñu ngi sant li tawfeex rek ak taysiir, dimbal ak yërmande, aaju ju faju, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barki Cheikhul Khadim.